Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci internet bi yëpp, rawatina ci sunu page officielle Sëñ Makhtar Asrar. Garab yi, yow nga xam ne yaa am jafe-jafe ci sa néegu sëy di góor, maanaam néew kàttan dal la te judduwaale woo ko, dama bëgg nga ñëw jël garab gi. Su fekkee danga am jafe-jafe ci ndoxu mànniyu, mbaa nga am jafe-jafe ci wàllu kàttan te judduwaale woo ko, déglu lu baax li may wax, te judduwaale woo ko, mbokk, dama bëgg nga ñëw faj sa néew kàttan gi. Garab gi dafay yokk ndoxu góor, dafay yokk kàttan, dafay raxas deret. Garab gi nag moo tudd ñokket góor kàttan, maanaam góor buñ ko waxee dafa war a am kàttan. Kon mbokk yi, garab gi nekkul lu ñuy jaay par benn, waaye par traitement lañ koy joxe. Kon yow mi nga xam ne yaa ko soxla ak foo mën a nekk, nga sentir ne sa wàllu kàttan néew na te du rab, maanaam naturel la, dañ koy faj ci kàttanu Yàlla. Kon bu ko defee, incha Allahu taala, dana disponible ci képp koo xam ne rek soxla na ko, mu fexe ba jokkoo ñun ci numéro yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.